Jëm ci la nga xamante ne moo xew ca diwaanu université Cheikh Anta Diop de Dakar, gannaaw ba nga xamante ne ñenn ci ay étudiants lañ jàpp mooy que ne seen bourse nañ leen ko fay. Ñenn kenn ci député Pastef yi moom mu ngi wuyoo ci Mame Diarra Bèye. La mu daal di xam ne mooy que ne mënuñu assurer étudiants yëpp da leen di fay bourse, méngal na ko beneen réew. Jur na naqar nag ci étudiants yi, am nañu doon métti. Naka nga ko jàngatee avant ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy marche wala li nga xam ne mooy grève bi étudiants yi di def, incha Allahu rabbi?
Alors Cheikh, xaar rek ma tegal la benn vidéo boo nga xamante ni si moom suñu président de la République, xam nga, pour les vidéos de mu sell mi moom taay naa ko, parce que ñun ñëpp xam nañ position bi mu ci amoon. Jaru ko.
Mokkal nañ ko.
Mokkal nañ ko. Mais dinaa la tegal les vidéos de mu sell mi, de kii nu mu tudd non, cher président de la République. Nga xamante ni si ñun moom rek lañu fan. Déglu rek, voilà, président lu mu waxoon ci bourse yi moo ngi nii, voilà.
Donc sama condition yi université xawoon nañ compliqué avant may am bourse. Donc sama condition yi université xawoon nañ compliqué avant may am bourse. Avant may am bourse ko xawoon nañ compliqué. Donc xam nga ñoo xamante ne ci mbéy lañ yaakaar, amuñu leen loo xamante ne day génnee xaalis pour ñu di la jox looy dundee, sa argent de poche, looy defee nii, loo def, c'était un peu compliqué. Heureusement durewul lu yàgg, sama bourse génn. Et dès que ma bourse génn rek, xam nga dañu lay njëkk a rappel ci laa réglé quelques questions sommaires, ay yére yu demee noonu. Ma pare fa nag, commencé di jël ci sama bourse muy delluwaat village, au contraire quoi. Donc ci laa commencé sentir aussi le poids des responsabilités. Moo tax sama grand frère Aziz, ci moom laa topp, moom mosul bëgg jàng, football rek.
Alors maanaam li mu wax nii, dafa am benn mot bu ma ci marqué bi muy doog a ñëw. Université métti woon na ci moom. Beneen bi topp bi mu jeexal mooy que ni le contraire, au lieu ses parents di ko jox, moom ci bourse la doon jëlee di jox ay waajuram. Te Cheikh, lii moo nekk li nga xamante ni si du moom président rek moom moo koy dund. Du moom président rek moom moo ko doon dund jamono jooju. Te ba léegi nii du moom moo ko njëkk a dund, moo ko mujj dund. Te ba léegi nii loolu mi nga am. Cheikh, man dama ci gis ay nit, ay enn étudiants yu nga xamante ni si ba léegi ñoom seen ay bourse ci leen di jël jox seen yaay wala seen papa, ci leen yaakaar. Am na ñoom ne rappel bi leen di jox, Cheikh, ci leen inscrire seen rakk buy jàng lycée wala buy jàng Buy jàng collège wala primaire, Cheikh.
Primaire.
Waa léegi lii bu fa xawee ci am réew, benn député jóge fële toog naa ni Canada laa jàngeek, Belgique laa jàngeek, lu ci suñu fu.
Suñu yoon newu ci.
Ak foo mën di jàngee, loolu yow la rek. Mais réalité bi am, Cheikh, ignorant mënta dépasser ngay comparer Sénégal ak Canada. Jëlal PIB bu Canada nga comparer ak PIB Sénégal, mais c'est pas comparable, y a pas photo entre Sénégal et Canada. Mais loolu ñu bëgg ñu comparer ak yeneen dëkk yi.
Daf ñu bëggoon ne war ne tukki naa, tukki naa rek la message bi loolu la woon, tukki naa.
Cheikh, moom moo fa mujjee toog fii, ñun ñëpp fii, ñëpp tukki.
Ñëpp a tukki. Ah waaw, man mi sax tukki naa te bàkkoo ma ko fenn, kenn mënu ma gis ci man ba xam ko.
Xam nga. Cheikh lay moom meilleur. Cheikh. Gis nga li am ba des mooy que ni ignorant dépassé wul. Ñu bëgg a comparer Sénégal ak Canada, y a pas photo. J'ai envie de dire à cette député de Pastef que ni l'éducation n'est pas une charge ni un fardeau, mais c'est un investissement. Bu ko xamul ngeen xamal ko loolu.
Gone ba waxoon na ko de, Awa Falkan, xale bu ndaw.
Ngeen ni ko l'éducation n'est ni un fardeau ni une charge, mais c'est un investissement. Lii mooy dëgg. Waaye député yoo nga xamante ni si lañ fa nekkee mooy lu neex nit, mais nag yéen a yey, parce que ku la ëmbal sa sànkal ëmbal la sa sutura, ku woddoo làmmiñ boo noppee da ngay rafle.
Rafle, évidemment.
Te ku la abal ay gët fu la neex ngay xool.
fa ko neex nga
Te nit tamit ni ko toll rek Ngay waxee.
ngay waxe.
Mënoo gàll loo nàmpul.
Yaa dégg wolof.
Et c'est ça lii moo leen dal.
Ak ça.
Mais on est plus que mal barré si on a des députés yow nga xamante ni si ce sont des députés des partis politiques ou bien des députés d'un seul homme et non des députés du peuple. Moom étudiant la, war naa xam nekku na étudiant, war naa xam ne nekk ci jafe-jafe. Bu fekkee ne yow da nga am chance juddoo ci keppaar gu nga xamante ni si da nga nekk fii à maman wala fii à papa boo xamante ni si ñàkkoo dara, lépp loo bëggoon am nga ko. Am nga keneen ku nekk ci position boo xamante ni si maanaam confort bi nga am, am na ku nekk ci position bu gën a metti. Maanaam li nga am ci confort, am na ko dund ci mettit loolu ñu toll wala lu ko raw fuuf. Cheikh, te Cheikh ñàkk xam dépassé wul moom mu toog te li mu wax c'est faux. Muy que ni étudiants yi fay ñu seen chambre yi, étudiants yi dañuy fay seen ay chambre. Wade bi mu dikkee dafa généraliser les bourses. Macky Sall bi mu dikkee dafa yokk bourse yi ba pare wàññi añ bi. Est-ce que man cet kii laa yoruma ko woon wàññi li nga xamante ni ci Cheikh moo nekk.
Añ 15.
Moo nekk añ bi ba 15. Mais xanaa kooku moo leen ëpp yërmande. Mais ñi Cheikh booy xool da nga naan ce sont pas des humains quoi. Générosité dara nekkul ci ñoom.
Mbaax zéro.
Waaw, mbaax nekkul ci ñoom. Déglu kii.
Donc on a un mois.
Eh, musique bi nag.
J'ai décidé que le prix des tickets du petit déjeuner vont passer de 75 à 50 francs.
Dégg nga, xam nga kii bi, xam nga Macky Sall dafa dikk wàññi bourse yi, wàññi, yokk bourse yi du moins, réfectionner université. Gis nga na mu mel léegi, taaru ba bëgg a dee, macha Allah, rafet la université def. Macky Sall ñëw wàññil leen tekki lu doon jar 100 francs mu jox ko 15. Lu doon jar 25, Cheikh, mu def ko 20. Wàññi leen ko ba ñépp man cee xaj. Waaw, mais Cheikh, ñi fi nekk dama ne xanaa dañoo teg bët étudiants yi.
Dañ leen teg bët.
Dañ leen teg bët kay.
Pour ñoom ay
Waaye kii, yow tu as tes privilèges. Nga yor sa indemnité, ñu di la waaj a jëndal oto, nga am sa salaire 1 500 000 wala lu ko ëpp. Ah, yow waxoolu jëm ci, mais ingratitude Cheikh dépassé wul lii. Yow waxoolu jëm ci wàññi sa privilège. Yow waxoo jëm yow sa indemnité, sa gasoil, sa essence ak sa crédit téléphonique, waxoo sax lu ci jëm nii da nga ko wàññi. Xanaa nga ni bourse étudiant yi ko war a réformer. Waa kii moo ñàkk yërmande dëggantaan.
Gàtt xel.
Kii moo gàtt xel te ñàkk yitte ci askan bi. Tey nga waroon a toog en tant que jeune, nga waroon a téye le flambeau, kaasal étudiants seen ay droit. Maanaam li nga war, li fa ma waroon taxaw mooy que ni nañu yokk bourse étudiants yi au moins. Boo defoon nga ni waaw. Yow xanaa sax ñoom Pape Djibril Fall mi doon wax mbirum gratuité des transports, xanaa moo leen gën, moo ko tane. Au moins moom am na sax leen loo xamante ni indi na ko ci ngir apporté wu ci. Mais yéen defu leen dul 35 000 francs yi ngeen di fay ñii par mois wala 40 000 yi moom wala 20 000 mun ngeen jël teg ci seen ay gët ba ni ko war a wàññi. Mais pour lan? Te pourtant Ousmane Sonko boo xoon fi nii bourse benn droit fondamental boo xamante ne député daf ko war a, dañ ko war a fay. Te problème bourse yi dañ ko war a régler daar daar définitivement. Moo ko wax, soxlu ma ko am lu mu fi waxul. Vraiment l'homme il a tout parlé, il a tout dit. Actuellement mu ngi nii, il est en face des problèmes, zéro solution. Dama xam livre ban passe dañ toll, war ngeen ñu ko wax. Cheikh, li am ba des mooy que ni son discours est catastrophique et insensé, amul benn njëriñ, vide de sens. Cheikh, les étudiants paient leur lit. Dëkk boo nga xamante étudiants yi liggéey ñu daanaka amuñu benn revenu familial, ñun naka la ñu mën a épargner bay kii? Nañ ñu ko wax. Lu ñu yaakaar du seen bourse, dañ leen ko jox. Yaakaarul dara du seen bourse, te seen bourse la seen ay waajur yaakaar. Kon nañu leen ko Jox.
jox.
Li mooy dëgg. Bi des mooy qui sème le vent récolte la tempête. Mu leen dal léegi comme moom li ma gëm, dafa waroon na njëkk a proposer supprimer les avantages des députés, surtout ñoom ñi nga xam ne ci ëpp ñoom dañ leen di fay te defuñu fa dara.
Waaw, ñuy absent.
Ñuy absent, ñu ci ëpp ci député yi, Cheikh, dañ leen di fay defuñu fa dara.
Dégg nga, Guy Marius Sagna mooy le député Pastef bi, amul lenn loo nga xamante ni si yóbbu nañu ko ci ab projet de loi wala ab résolution de loi. Te ñu ngi jox chaque mois 10 millions de francs CFA, mu nekk le groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Te il y a de cela un an, dara lu aj am ngooñ tegu leen ko assemblée. Mais yow madame, kaasoo loolu, ngay kaas bourse étudiants yi. Léegi 10 millions leen jox par mois, fu ngeen koy dugal? Lan ngeen ciy def? Wax leen ni ko. Yow, tu mérites pas d'être député.
Xam naa daa teg bët doomam rek, xam naa doom am na doomu étudiant, teg ko bët nag.
Noo kii Cheikh, gis nga ku dundul jafe-jafe bi étudiants yi dund, wala gisoo nit ku ko dund, wallaay doo comprendre li nga xamante ni si moom la ñuy dund. Non Cheikh, billaay damaa gis étudiants yoo nga xamante ni si Yàlla xam na ni li ñuy dund lépp ci ay jafe-jafe.
Ah, doy waar.
Nga xamante ni si ñu ko jugee ba ca Kolda wala ñu jugee Fatick wala ñu jugee faneen, amuñu kenn ku ñu dëkkal biir Dakar.
Bari na ci.
Amuñu fi ndey, amuñu baay, amuñu ci nijaay. Bu ñu dikkee dañuy bokkatu. Da nga dikk ñu la ci atelier laa tëdd.
Le président Le Diomaye fanaan na ci tailleur ah.
Mu ngi noonu.
Ci tailleur.
Amuñu fu ñu fanaan. Amuñu dara. Bourse nga góorgóorlu rente jàng, te pourtant bourse du ñëpp koy am, parce que ku validé wul doo am bourse. Maanaam bourse wax di muy bari bari yëpp, du question que ni ñëpp koy am de.
Par niveau la.
Ku validé wul sa année doo am bourse. Bu dee sa première année, bourse entier ngay am. Boo amul moyenne bu baax, doo am bourse entier. Lii moo xew. Te seen lal ñuy tëdd dañ koy fay chaque mois 3000 francs dañ koy fay. Kon y a pas de gratuité. Y a pas de gratuité à l'université. Moo tax ñiy jàpp ni gars yi dañ lay fay. Ma dégg benn député naan waaw, mu ñu laa yoral jaaral sa jàng primaire bu fay la sa jàng université. Mais kii moo ñàkk ngor te ñàkk yërmande dépassé mu yëkkati kàddu yi di ko teg. Ngir Yàlla, gone yi ku leen juróom yërëm leen, da ngeen a war a yërëm étudiants yi. Mais Cheikh, soxor mënta dépassé nga sa privilège toog ci. Say doom di jàngi extérieur, nga fay ko 1 million 500 francs, Cheikh. Di teg gët 35 000 francs benn étudiant bi nga xamante ni Cheikh, 35 000 ci lay jël 10 000 francs jox raka wala mu jox yaay mu taal ci añ. Mais Cheikh, ñii nga yaakaar ne ñii dinañ def dara lu baax ci réew mi, maanaam ñii.
Ñooñu noonu.
Mais non, mais ñii ku leen jox néew ñu dompat ko, Cheikh. Non mais c'est grave à la fin. Déglu rek. Nga naan ok Cheikh.
Waaw, léegi doo bàyyi ma dagg la rek, dafa am question bu am solo ah.
Waaw, allez-y.
Ok, c'est-à-dire les étudiants aji dañoo interpellé ci lu am solo, muy que ne ay tir de balle réelle. Tamsir Malick moom moo ko wax, nekk étudiant, te gis nañ ne au fin du mandat de Macky Sall lañ doon gis li ni mel bavure yi. Léegi ñu ngi ci 2 at ci pouvoir bi la. Est-ce que de ce fait dañuy wax ne moom moo daal di woon fu xaw ma nañ koy waxee lu naar bu ndaw ba def ca naar bu mag ba la ko gisee? Est-ce que lii nii yëpp jarut ñu leen di yërëm? Parce que ñëpp dañuy naan ay ñoom ñoo doon tingoo nguur gi fi nekkoon, opposant yi daaneel ñi indi ñi. Est-ce que waru leen yërëm de ce fait buñ gisee ay bal blanc di jóg? Parce que waxuma ko, mais booy Malick bii nii moom moo ko wax, te mu doon lu daw yaram.
Cheikh, lu daw yaram la, parce que warut ñoo seetaan football dugg ci université. Maanaam Cheikh, ñi ak sa régime de Pastef la, man jàppoon naa ni bal waratul dugg biir université. Sànq te suba kaas naa ko. Gis nga lu mel ni lacrymogène, lu mel ni ay bal, lu mel ni ay policiers, wutuñu dara biir campus social. Dara wutuñu ko fa, parce que ñoom ñooy aggraver situation bi. L'actuel premier ministre étant opposant, fii lu ko wax sosolu ma ko moo kaas na ko fi ni force de l'ordre yi wutuñu dara biir université. Étudiants yi seen ay droit nekk di kaas seen ay droit, kon nañ leen fay seen ay bourse, c'est le minimum lu leen mën a defal. Kon li mooy dëgg. Léegi lay tax mbir mi ci nguur gi mooy que ni ñoom ñoo doon def heure bu étudiants yi yëngalee ñu génn dem àndandoo ak ñoom, toog di kaas: je manifeste mon soutien aux étudiants, li leen di teg dañ leen di lii, dañ leen di laa, alors que eux, ils sont incapables justement de donner une solution ci li nga xam ne moo nekk les problèmes des étudiants. J'ai actuellement, j'ai envie de dire que le peuple sénégalais et particulièrement ñi nga xamante ni si moo nekk les étudiants qui avaient porté le combat de Pastef contre vent et marée, actuellement, à l'heure où je vous parle, il se trouve trahi, berné et dupé. Je suis désolée, mais lii moo am. Ñëpp ñu porté woon le combat de Pastef pour ñu ñëw au pouvoir, actuellement il se sent trahi, il se sent berné, il se sent
dupé.
Dupé ci li nga xamante ne si moom moo nekk li xew. Parce que xalaatuñu woon ni lii am.
Gis nga leen ñuy dékk micro campus, li ñu wax, jàpp ñu woon ni lii am tey jii, ce régime là dina ko seetaan ak leen grand bi digg yëpp. Moo tax du la nécessité justement, Cheikh, ñu def une loi qui criminalise li nga xamante ni moo nekk les promesses non tenues, parce que lii actuellement dafa jot ñu def ko.
Wax mu dañ.
Non, dañ ko war a def et man je suis sérieux là-dessus. Te bu ko benn juriste boo kenn bind, mën naa def samay pexe ba bind ko.
Jox ko, jox ko ñooñu noonu rek.
Cheikh, je pense que moom député bi, li muy refléter mooy li nga xamante le contenu mental de Pastef kese, y a rien. Il reflète uniquement, elle boog du moins, c'est une femme, elle reflète la mentalité, le contenu mental de de Pastef.
Le degré Zéro du débat politique Pastefien.
Voilà. Voilà, mu ngi noonu, le débat, le niveau très bas des cartes mécaniques ou bien des gens de l'autre bord là, parce que ñàkk xam dépassewul, Cheikh, mu andi discours bu mel nii di ko teg ci penc mi, même su fekkente ni si mu ngi jëm naan di justifié wu naan waxuñu supprimer ko, mais dafa wax réforme. Réforme ou pas réforme, li nga war na wax moom mooy que ni le premier ministre, le président de l'assemblée nañu yokk li nga xamante ni si moom moo nekk bourse étudiants yi, parce que gars yi sonn. Buñ ko mënta yokk, Cheikh, ngir Yàlla, gumba ku ko saraxul bu këpp yalwaanam. Gumba ku ko saraxatul waroo këpp yalwaanam. Mais ñii ñëpp lañu teg bët. Teg nañ bët journaliste yi, teg nañ bët chroniqueurs yi, teg nañ bët sëriñ si, teg nañ bët ba ci étudiants yi yoruñu dërëm, mais nga teg leen ay gët.
Ba teg bët cantine école yi ah.
Teg bët cantine école, teg bët suñu Wave yi nga xamante ni, Cheikh, li ci nekk matul moom, matul 30 000 francs. Léegi sax boo génnee da ngay fay frais 0 franc. Teg bët waajur yi nga xamante ni si ñoom dañuy jëndali seen doom yi ci Auchan bi. Mais léegi teg nañ ñëpp ay gët. Waa léegi ñii lu ñu deseel? Waa léegi régime bi ñoom, est-ce que ñoom Sénégal moo leen ñor dëggantaan? Ah, man de waaru naa ci Pastef nii.
Doy na waar.
Cheikh, gis nga, ngir Yàlla, bu ngeen mënta améliorer dundunu Sénégal yi, en particulier dundunu étudiants yi, Cheikh, ba leen ñëw lu ñu am ngar la. Bu ngeen mënta defar réew mi, li fi nekkoon ba leen ko fi. Maanaam bu ngeen mënul rek te mënoo leen li fi nekkoon, ba leen ko fi, sàmmal leen ñu li fi nekk ngir Yàlla.
Même boo leen ci yokkul.
Waaw, même bu ngeen yokk, moo tax man bu ngeen mënta améliorer, sàmmal leen ñu li fi nekk.
nañ ñu
Parce que gëm naa ne mu amélioration pour ngeen def ko du yomb, parce que lii Nekku fi.
new fi.
Léegi je termine. Waaw Cheikh, dama war a bàyyi de, je termine.
Waaw, may naa la ko.
Gis nga li am, Cheikh, dire que ni étudiants yi ñoom ñoo dem, ñoo taal seen campus.
Doxalal.
Cheikh, dem taal CESTI, dem taal FASEG, taal seen ay chapiteaux. Waaye yow da ngay xaar taal seen ay chapiteaux, Cheikh, dem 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 yàqaate lépp, taal FASEG, taal fac droit, Taal BU, taal lu bëree bëri biir campus.
bibliothèque.
Léegi nag, justement pour le combat d'un seul politicien bi nga xamante ne si il n'est même pas capable de vous payer vos bourses, la leçon est là. Léegi nag yéen, c'est à vous de juger. Yéenay xool ba xam ki ngeen jëloon ñett di ko dàq wala ki ngeen toogoon doon ko xas, est-ce que jar na ki ngeen ko jënde?
Jar na ko.
Acca nañu xool ki ngeen fodangal, ki ngeen dàq ni baaxul, sàcc la, reykatu nit la, mu criminel la, bandi la, moo fi def lii. Ah waaye li baa jàmm la. Léegi est-ce que yéen di ngeen xam ne est-ce que kooku jar na ki ngeen ko jënde, ki nga xamante ne waxuma la réflexion de, koo xamante ne actuellement il n'est même pas capable, Cheikh, pour continuer bâtiment yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def àggagul, maanaam bâtiment yi ñu doon tabax, koo xamante ni si il est incapable pour àggale liggéey bi. Yaa ngi dégg?
Évidemment.
Mënu la fay sa bourse, parewul sa pour def ko. Ñi mu àndal naa dañ ko war a supprimer ak dañ ko war a wàññi, dañ ko war a réformer. Léegi nag yéen, c'est à vous de juger. Ngeen xool ba xam li ngeen jalax ak li ngeen indi lan moo gën. Gis nga Cheikh, bu ñuy wax yërmande dëggantaan, wax dëgg Yàlla, Macky amoon na ko ci étudiants yi.
Évidemment.
Gis nga Macky, quoi qu'on ak lu mu ko yab yab yab, Cheikh, dafa am humanisme, dafa am générosité, dafa am gentillesse. Macky en plus il n'était pas arrogant. Macky dafa modeste. Ba pare da doon compatir ak li nga xamante moo nekk douleur sénégalais, parce que Macky Gaston Berger gi la jànge, xam na li xew ci étudiant.
Amoon na bourse, moom sax toog na ni bourse am da daan jël di ci jox ay waajuram. Tu as vu? Maanaam dëkk boo xamante ne tey le président yi fi nekk ñoom ñëpp foofu la ñu jaar. Te étudiants yi, kan mënu wax ni ñi di kaas ni tey di xeex ak ñoom, kan moo ci jiite réew mi ëllëg? Ñii, ce sont les futures élites de ce pays. Kon dañ leen a war a tàggat, dañ leen a war a teg dans de bonnes conditions. Mais toog fi programme xëyu ndaw ñi, xëyu ndaw ñi matin, xëyu ndaw ñi soir, xëyu ndaw ñi suba, ba tey nag ñu jox la ne la léegi ndaw ñaa ngi nii, yaa ngi nii, ndaw ñaa ngi nii, amoo ci pexe, amoo loo def, nga toog di si xale yi di génn di kaas, ngeen leen du gën fi kaase. Maa ngi dégg am ñuy bind naan non, opposition bi ñoo fi nekk di manipuler ak étudiants naan maanaam gis nga au moins où on vous parle nii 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 nii, Cheikh, gars yi ñu ngi doon ci ay affrontement sànq nii ay côté 16 heures ak ay côté 15 heures. Ñoo ngi ci woon corniche bi tey suba, man mi jaar côté boobu noonu mënuma fa woon a jaar. Ba pare léegi lii, ministre bi, le professeur Daouda Ngom, ñu jëlee fa Abdourahmane Diouf andi ko fa, ñu yaakaar ne moom université bi au moins moom xam na dafa xew, dina mën a saafara.
Un homme du sérail ko war a mën a maîtriser.
Vraiment. Moom li ñu tegal ci kaw table ji, boo amee 30 ans normalement warootu am bourse.
Warta am bourse.
Mais 30 ans day dara, xanaa man mi sax am naa, xanaa man mi sax toog am naa 30 ans.
Comme am naa 40 ans, man mii toog am 40 ans.
30 ans day dara, 30 ans, 30 ans day dara. Xanaa man mi sax am naa 30 ans, ñu ni boo amee 30 ans warootu am bourse. Ah, te man ne ma doon jàngandool ba léegi ne ñu ko université, waaye ñii kun yàpp. Non Cheikh, c'est grave ce qui se passe dans ce pays. Te gis nga ces députés là, Cheikh, ces députés là, wax dëgg Yàlla, man gëm naa nii mérité wuñu ñu leen tudde ay députés du peuple. Ñii waruñoo nekk assemblée. Ñii waruñoo am kàddu ci réew mi. Ñii, il devait raser les murs, parce que amul njariñ askan bi, ndax ñoom ku ci génn wax tooxi doona ngay wax, ku ci génn di wax musiba ngay wax, ku ci génn di wax boo waxee de li ngay wax du de amul benn njariñ askan bi, lu dul ay effet négatif li effet néfaste lay indi. Léegi ñoom ñii dañ leen a war a boole neen yéen, vous devez la boucler moom.
Abale leen.
Elle doit la boucler justement. Si on n'a rien à dire, on doit se taire. War naa bokk ci noppi, mais nag comme ñoom nii mënoo leen a xam, parce que moom mi kenn xamu ko woon, maa ko man maa ko soog a xam, xamoon ne député la.
Femme bi.
Waaw, moom beneen mais bi soloon jaune la xamoon.
Toj kaasay tax ñu xam leen na.
Maanaam ñoom, waaw, rajaxe heure bu ñu waxee dëkk bi ruur ànd ak sabar moo tax ñu xam leen. Ils ne vivent que par les rumeurs, les scandales yi ñuy def, moom lañ leen di xamee.
Scandale.
Parti boo xam ne nag, Cheikh, képp kuñ ci xam, Bilal Diatta bu ñu xamee parce que dafa xeex, dafa dóore.
Daa dóore kurpeñ.
Birame Souleye bi siwee parce que dafa wax ni bu saaga du saaga leen.
Ku la saaga
Wala dafa wax ni moytu leen fii parce que poison mën na am ci lii, kenn xamul yu mel noonu.
Fatou Cissé Goudiaby du
Fatou Cissé bu ñu ko xamee mooy parce que li wax mooy que ni du ñu vote, du ma voté budget Abdourahmane Diouf, parce que moom du ma wala premier ministre. Keneen ak keneen bu génnee, parce que dafa def ay njombe, maanaam képp kuñ ci ràññee rek, ñu génn la ci réseau yi parce que da ngaa wax njombe. Mais Cheikh, parti bu mel noonu, mais jar na def taxaw seetlu nag. Yéen seen biir war ngeen a organiser école du parti. Ngeen di dem di jàngi chaque dimanche wala chaque àllarba ngeen di jàngi ji. Chaque àllarba di ngeen war dem di jàngi ji. Parce que lii bu ngeen jàngul, bu leen jàngul école du parti, ci tuux doon ngeen ñu dugal. Actuellement étudiants yi ñu ngi xeex, ñu ngi jot seen ay bourses. Jox leen étudiants yi li ñu moom, jaamu ni ñooy ku nekk nekk ci sa ay yitte, lii laa d'accord. Mais ñii, Cheikh, yenn ci ay député ci caaxaan ak ay tappale rekk la ñu nekk. Yor sa 1 million 500 teg ba 35 000 jàmbur, lii moom bu dul soxor, ñàkk yërmande. Ah waaye xam nga lu mu doon de.
Waaw, wax dëgg war géer lam kay di ñëw mbaam kay doy na waar de.
Mais kii, ku ko jox ne mu doppat ko.
Doy na waar.
Cheikh, kii daal baax na.
Su ma ko joxoon sama lex bi sax moom mbéj ma.
Kii moom vraiment.
Jërëjëf, am na solo mbokk.